Ma jóg te dëgg lay bayit Maam Jaara. Sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara. Soxna Jaara Buso.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amitu man yaxsimuni mina darar min kulli seytaani wa jinne wa bashar. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki daara Xidma Masalikul Jinaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex ak taysiir ak saxaadatu daara ni te di ko sàkku ci yéen. Wante nuyoo beeg ziar bi nag dañ ciy jiital Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir Mbacké Balla, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barkeb borom Touba, barkeb Serigne Bassirou borom mbég meeg taar mi. Naka noonu itam la ñuy ziare Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, di ko ziar bu baax a baax Fall yaram, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barkeb borom Touba, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall gànjar yoon wi. Ñoo ngi ziar waa daayira Xidma bi yëpp, di si jiital nag suñu jëwriñ Sëñ Taïba Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak di ko ziar ak mboolem waa daayira bi yëpp. Dafay mel ni bu ñu tuddee Sëñ Taïba Ndiaye rek day mel ni tudd nañ ñëpp. Naka noonu la ñuy ziaree soxna Mame Diarra Fall, jëwriñu soxna yi, di ko ziar bu baax a baax. Day mel ni bu ñu ko tuddee rek nuyu nañu képp kuy soxna fii ci daayira Xidma Masaalikul Jinaan, di ziar ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Mu mel na ñu ngi fii tey jii ci Masaalikul Jinaan, mu mel ni ci ngontu Mame Diarra, ndax xam ngeen ne waxtu wi tembe ñu ngi dëgmal li nga xam ne mooy màggalu Poroxaan. Fas yéene waxtaane nag soxna Maam Mariama Bousso Jaaratulaahi, moom mi nga xam ne mën na ndey ku ne, moom mi nga xam ne Serigne Touba ko waxoon ne mën na ndey ku ne. Mu nekk koo xamante ne nii du ku ñuy xam, waaye dinañu barkeeloo ci ak dundam, ndax yaakaar naa saa soo ko dee waxtaanee rek, buntu boo ubbi rek dina am beneen buntu bu feeñ. Maam Mariama Bousso, xam ngeen ne mu ngi ganee àdduna ci atum 1300 1833 ca Gollare ca Fuuta. Kii di waajuróom bu góor nekk Serigne Mouhamadou Bousso, waajuróom jigéen bi soxna Asta Walo Mbàkke ma ca Naawel. Nga xam ni Serigne Mouhamadou Bousso borom xam-xam la woon, jàngalekatu alquran la woon. Waaye ki nga xam ne moo di soxna Asta Walo nekkoon sufiyanke, daan dundu tasawuf, yoroon daara ju rëy di jàngale alquran. Nga xam ni boo ko musaana fekk mu toog, da ngay jàpp ni góor a toog, ndax wàccuwaay bi nga xam ne amoon na ko ak dayo bi. Mu nekkoon koo xamante ne nii soxna Maam Mariama Bousso, Serigne Mouhamadou Bousso moo ko dalal jàng, jàngal ko alquran ba mu wattu ko. Waaye nag soxna Asta Walo ma ca Naawel daal dina koy jàngal moom it. Mu mel ni soxna Jaara dafa jàngee ci waajuram bu góor, jàngee ci waajuram bu jigéen. Waaye mu mel ni yemul ci loolu, waaye xeetu xam-xam yëpp soxna Jaara da koo peeg. Nga xam ni jaar na ci liggéeyam bi nga xam ne moo di Sëñ Tafsir Maxtaar Ndumbe, mu jàngal ko xeeti xam-xam yu baree baree bari, lu ci mel ni xam-xamu fiqh ak li nga xam ne moo di tawxiid. Mu mel ni suñu borom di wax naan nit ñi bindu ma leen lu ñu jaamu ma, tey sàkku xam-xam farata la, talabul hilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimat. Mu mel ni kon jàng xam-xam dafa doon farata ci jullit bi. Macha Allah, mu mel ni jàng ak jàngale kenn gañewu ci soxna Maam Mariama Bousso Jaaratulaahi. Nga xam ne Mariama Bousso mooy turam, waaye grade bi mooy Jaariyatulaahi. Mu mel ni dama fee jaaroon jamono yee tënk ko, waaye dafay mel ni soxna Jaara jàng na xam-xam, jàng na alxuraan ba wattu ko, waaye danaan jàngale, danaan jàngale. Nekkoon koo xamante ne macha Allah dundam yëpp da koo jaayoon jëndee ko li nga xamante ni moo di ak jaamu Yàlla, boole am ndigalu Yàlla, am ngërëmal suñu borom, am ndigal ngërëmal ki nga xam ne moo di Serigne Mor Anta Sali Mbacké. Nga xam ne ci 14 at lañ ko jox Serigne Mor, te jox gi mu ngi jógee woon ci ki nga xamante ne moo di soxna Anta Ndiaye Mbacké. Nga xam ne ni Serigne Mor Anta Sali dafa yoroon daara ju rëy di jàngale alxuraan karim. Daara ji nag ay kàngam dañ faa jaar. Waaye bu ñu demee ba nga xam ne nag daara jaa ngi yokku, dongo yi di yokku, ci la soxna Anta Ndiaye Mbacké ne Serigne Mor Anta Sali damaa bëggoon indi beneen soxna soo xamante ne dina la mën a jàppale ci liggéey bi, ndax gis naa ni daara ji mi ngi yokku te liggéey bi gis na. Serigne Mor ne ko ah man de li nga wax rafetlu naa ko, waaye dama fee yorul loo xam ne mën naa ci indi soxna. Ci la soxna Anta Ndiaye Mbacké mu baax mi, waajuru Maam Cheikh Anta Mbacké borom gaawaan, borom dërëm ak ngërëm, daal di jël ay takkaayam jaay ko, maanaam gànjar ya mu yoroon jaay ko, jël njëg li jox ko sëñ Mor. Nga xam ne soxna Anta Ndiaye Mbacké bi mu demee waxtaan ak ki nga xam ne moo di soxna Asta Walo, da koo xamal ni ko loolu de mënoon nga koo def te doo ma tàggu, ndax soxna Jaara sa rakk la. Nga xam ne koroog bi ñu koy yóbbu mu dem kër, ñu koy waajal ndeysaan ci 14 at daal di koy teg mu toog di ko yedd. Soxna Jaara rongoñ yaa ngi dal ci dënn bi, ñu naan ko xanaa fa nga jëm danga faa ragal. Waaye boobu yéene gi mu am moo rëy te yaatu, ndax yéene moo nekkoon indi fi li nga xam ne moo di ab yonent, ndax moom listixaaram ci Alquran la ko wékkoon, te wax te Alquran mooy waxi suñu borom. Boobu suñu borom boobu soxna Jaara ma nga yem ca laaya yi nga xam ne suñu borom a ngi wax naan Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy yonent bi mujjee wàcc, gannaaw moom yonent dootul wàcc. Te yéen a gi mu amoon mooy indi fi ab yonent, ndax ñu ngi koy ñaax ci mbokkam yi nga xamante ne fa ñu nekk nañ fa nekkee ci ak jaamu Yàlla ak liggéeyal seen borom ba doon koo xam ne dañuy jariñ seen borom, jariñ seen borom kër. Waaye soxna Jaara, jigéen ñi war nañoo jàngee ci moom bu baax ci ak jaamu Yàlla ak farlu, ndax koro bi nga xam ni jamono yooya oto jafe woon na, fas nga daan war dem kër. Waaye koro bi ñu ko tegee ci fas wi, wax nañ ni bu ñu dem ba ci yoon wi waxtu gee jot, fas wi dafa tërëf. Bi fas wi tërëfee dafa daal di daanu, soxna si wàcc. Bi soxna si wàccee ñu bëgg koo jël tegaat ko ci fas wi, soxna Jaara ne te ngeen maa may ba mu julli ba noppi. Kon soxna Jaara ko amoon dégg-dégg la, ku ko amoon day ci suñu borom la. Waaye Serigne Touba nee na ba sama waajur wi di war ci fas wi, waaye Serigne Touba nee na ba fas wi di tërëf bay daanu, nee na la ko daaneel maa ko def, ndax su ma ko deful woon soxna si mën naa faat waxtu julli te du ma jaaree ci soxna si faat waxtu, te kon du ma mën a ñëw jamono bay xettali jaam ñi. Mu mel ni kon fas wi tërëf boobu tërëf ba daanu ko mbirum Serigne Touba la. Kon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul la kenn xamul lu mu doon. Te damay faral di wax ni li Serigne Fallou waxoon ne gaa yi baax yi ñu ci asamaan si fees dell bëgg a wàcc, waaye ndey ju baax ñu jaar ba wàcc la ñu rafle. Mel ni soxna Jaara dafa mate woon ak jaamu Yàlla, mate jàng ak jàngale, nga xam ne kenn gañewu ko ci. Ba mu demee kër Sëñ Mor Anta Sali Mbàkke, fekk na fa li ñuy wax léegi ak wujju, ñam fa fekk jàppewu leen ay wujju, waaye waajur la leen jàppe woon. Ndax soxna Jaara danaan xëy di woor, boole koog liggéey kër gi, boole koog jaamu Yàlla, te danaa liggéey liggéeyi kër gi, di liggéey liggéey mbokki nawleem ñam fa nekkal, nga xam ne toogul woon di xaar naan fii laa war a bale, fee waruma koo bale, waaye daan na xëy di liggéey liggéey kër gi, ndax mook soxna Anta Ndiaye Mbàkke nekkoon nañ fa ak yeneen i soxna. Waaye macha Allah, bëccëg bi bu ko wooree boole koog di jaamu Yàlla, bu guddi gi jotee ba nga yaakaar ni soxna Jaara day tëdd wéer mbaggam nelaw, bu guddi jotee mu def li nga xam ne moo di xiyaamu layli, taxaw guddi. Nga xam ne dañuy wax naan suñu borom li mu yor mayewu ko, da koy jaay. Maanaam ñoom seeni lal dañ ko daan jaay di ko taxaw guddi di ci jaamu Yàlla. Nga xam ne loolu participé na ci dundu Serigne Touba, ndax Serigne bi bu muy nekk tout tànk ci suñuy nopp, ñu ngi jéggalu ci kàddu yi, daan na dégg waajuróom mu jigéen daan wax naan gaay Yàlla yi day dañ daan taxaw guddi. Nga xam ne bi ko Serigne Touba yëgee rek ci ak tout tànk la tàmbalee taxaw guddi, maanaam di naafila guddi. Nga xam ne soxna Jaara ku amoon dayoo la, ku baaxoon la. Waaye da ngay xool gëdd bi nga xam ne joxoon na ko Sëñ Mor Anta Sali Mbàkke, ndax dañuy wax ni soxna soo amee borom kër faaw nga dégg sa ndigalu borom kër. Ndax daa ngeen dégg Serigne Touba di wax naan dee leen dégg seen ndigal yi borom kër yi, ndax su borom kër bëggee Yàlla bég, su mere Yàlla mer. Te am sa ngërëmal borom kër rek tax nga am ngërëmal suñu borom, waaye borom kër gi nag na doon ko Yàlla gërëm. Te ñëpp xam nañu Serigne Mor ci alxuraan rek ak jàng ak jàngale la nekkoon. Waaye soxna Jaara nekkoon ko am pas-pas, nekkoon borom taxawaay bu am solo. Nga xam ni bis jot na ci yitteem ju kawe, moom soxna si ci yitteem ju kawe, am na bis boo xamante ne dafa tàmmaloon saa bu xëyee defaral Sëñ Mor Anta Sali Mbàkke li nga xam ne moo di laax. Bis jot Sëñ Mor génn, soxna si ne ko te ngaa xaar laax bi, mu ne ko dama lay bañ a sonal. Waaye diggante bi Sëñ Mor Anta Sali di waajee, soxna si lu gaaw gaaw togg na fi laax bi. Waaye am na soxna Jaara def bu ko neexoon dab Sëñ Mor woo ko ne ko laax baa ngi nii, waaye Sëñ Mor dafa war fas di dem, soxna Jaara gàddu laax bi topp ci ginnaawam di dox di dox, Sëñ Mor di dem di dox ba Sëñ Mor àgg fa mu jëm, ba ñu daloo ko ba mu toog, soxna Jaara doogo nuyoo indil ko laax bi. Sëñ Mor ne ko lu tax daboo ma jox ma laax bi? Mu ne ko du ay teggi. Tey soxna yi boobu tolluwaay nga xam ne bu doon ko mel ni man mii fee laay toll di woo sama borom kër. Kon soxna yi nañu fonk borom kër yi, ñi ko am nañ ko fonk, ñun ñi nga xam ne amaguñ ko it ñu waajal suñu bopp roy ci soxna Jaara. Bés jot na it mu taw ba sóob, matt mi tooy xepp, Sëñ Mor Anta Sali bëggoon café, soxna Jaara xool matt mi, matt mi tooy ba guus, xamul nu muy def, mu jël ak gaalam, nga xam ne gaal tey muy représenté armoire, xar gaal gi xam bu ko tàggala ci Sëñ Mor Anta Sali Mbàkke. Ana ban jigéen, ban soxna tey la borom këram di jaral mu jël armoire am ci jamono yi ñu toll? Nga xam ne jamono yooyu gaal moo amoon, nga xam ne gaal tey bu ñu ko doon natt ci jamono yi mooy armoire. Benn jigéen xalaatoo tey jii borom këram bëgg café, amul fu mu ko tàngale, gaz amul, dara amul, mu xar armoire am xambee ko matt. Benn borom benn soxna xalaatu ko. Moom takkaay taxu ko woon a jóg, maanaam armoire ak lal taxu ko woon a jóg, ni soxna yi di séyee ñi ci bari nga xam ne lan la ñuy séyee ak armoire ak coiffeuse. Waaye moom dafa ñëwoon ngir jaamu boroomam, boole am ñaar yoo xamante ne ñaar yu jafe la, am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal borom këram, jaamu Yàlla nag ba am garaatu jaariyatu laax yi. Waaye Mariama Bousso mooy turam dëgg, nga xam ne bi ñu koy jox Serigne Mor dañ koo jëlee Jolof yóbbu ko fi nga xam ne moo di Mbàkke. Mook Sëñ Mor am na ñeenti bant.
Ñu mën cee tudd ki nga xam ne moo di Sëriñ Mamour Diarra magi mag borom saam, nga xam ne Sëriñ Touba ne woon na Sëriñ Mamour Diarra ku ko liggéeyal Yàlla dina la fay, yonent bi fay la, sëñ Mor fay la, ma fay la, ak sëñ Abdoulaye Mbacke ak Sëriñ Touba yaakaari jaam ñi, ak soxna Fatou Mata Bintu Mbacke. Nga xam ne soxna Fatou Mata Bintu Mbacke moomu xise yi bari ñëw na ci moom. Am na ñoo xam dañoo wax ni soxna si da koo teg seen ñoo fekkatu ko fa, am na ñoo xam ne dañ dafa wàcc liggéey. Waaye bi ñu ko ba mu nekkee Mbacke ak diir ci lañu pusi ci dëkk bii nga xam ne moo di Njakkan. Bi ñu nekkee Njakkan nekk fa ak diir nag, ñu daal fay jóge nag ñëw Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke nag dundu soxna Jaara gi li ci ëpp fa la ko defee. Xuru Mbàkke rek nga mën a ñëw ñu ne la teen bi la soxna Jaara doon rootee. Xuru Mbàkke ngay ñëw ñu ne la néeg bii la soxna Jaara dëkkoon. Nga xam ne histoire sàkket bi nga xam ne moo gën a siiw ci histoire soxna si, ci bi muy ngelaw sàkket bi di daa di wadd di daanu, sëñ moo dugg ci biir lu mu ko takkee, jàppaloo soxna ci sàkket bi, fàttali soxna saa ngi jàpp, taw bi di sëpp ci kawam, mu fanaanee taw fanaanee dënnu, te bu ko neexoon bàyyi ko fa dem, ndax am na aw lay, ndax da koo téye taw bi fekk ko fa. Kon mënoon naa wax ni kat ah man de sama borom kër téeloo na ma aw sàkket, waaye taw bee sóob ci sama kaw ma bàyyi ko fa dem. Waaye dafa taxaw téye sàkket wi muy ngelaw ci kawam di taw ci kawam ba bër set. Sëñ Mor génn daal ne ana lii taxaw kum doon, mu ne ko mën a soxna Jaara. Mu ne ko lu waral taxawaay bi? Mu ne ko yaa ma joxoon ndigalu jàpp te joxogoo ma ndigalu bàyyi. Xolal boobu pas-pas, xolal boobu tolluwaay. Tey ji bu doon ko mel ni man mbaa keneen, bu xasee ngelaw rek fàtte na sàkket wa, ma ngi wut fu mu bokkut. Kon nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax ci soxna Jaara, nga xam ne nekkinam foofu noonu ci Xuru Mbàkke fa la nekk bés Maba Jaxu Ba woote wooteem googu. Maam Balla Aïcha jamono yooyu mag la, mu jox ndigal sëñ Mor ne ko demal fekk Maba Jaxu Ba ci wooteem googu. Ci la sëñ Mor Anta Sali ànd ak soxna Jaara ñu daal di dem Poroxaan. Boobu Maba ma nga Ñooro, loolu moo leen yóbbu Poroxaan. Nga xam ne Poroxaan yàggu fa, am na ñoo xam ne nañ at la fa def, waaye li ci li histoire nettali ci 1865 la dem Poroxaan, 1866 mu wàcc liggéey. Am na ñu naan at, am ñu naan ay weer, waaye demuk Poroxaan bi moom Maba Jaxu Ba moo woote woon ngir ñu jàppale ko ci xeex bi, moo taxoon mu dem. Nga xam ne ñooñu macha Allah bu ñu fekkoon xare Badar duñ toog di seetaan. Maam Mariama Bousso di jàmbaar, di soxna soo xam ne ñëpp war a royee ci moom. Ñu dëgmal màggalu Poroxaan muy le 10 février. Soxna si war, soxna yi war koo bàyyi xel bu baax, xam ne màggal gi du mumbaay du fo, màggal gi diina l'islam la. Ndax Mariama Bousso 33 ans la dund, fanweeri at ak ñett. 1833 la gane àdduna, wàcc liggéey 1866, 33 ans. Waaye saa bi ñu ko waxtaanee dafay mel ni dund na téeméeri at. Ndax damay wax ni maanaam gudd fan mooy dund ci ay at lu gàtt amal suñu borom njariñ. Ndax saa su ko dee waxtaanee day mel ni mi ngi fi, waaye gàtt fan nag mooy dund téeméeri at te amaloo suñu borom njariñ. Mais dañuy tënk waxtaan bi ndax waxtu wee ñu dab. Xam naa am des nañ cee indi lu baree bari, waaye dañ koy yemale fii rek ndax dañoo nekk ci programme yi ngontu Maam Jaara, dañ koy tënk rek. Kon soxna Yaasin Bamba al Muntaxa la woon, di nuyu bu baax soxna Ndeye Guédelo, di nuyu baax a baax Mawahibou TV ci image yu am solo yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Na Jaara semal nga gaaya dundi xarnu sellaloon ku ci xam-xam te juboon te jaamu woon. Dellu Buso na Jaara semal nga gaaya dundi xarnu sellaloon ku ci xam-xam te juboon te jaamu woon. Buso baali borom Poroxaan na Jaara budul ko nag yow Buso dara du nu jar ngir ki waral sunu ko texe yaay ki ko jur. Telu Buso lu gàtt gàtt na Jaara budul ko nag yow Buso dara du nu jar ngir ki waral sunu ko texe yaay ki ko jur. So baali borom Poroxaan na Jaara jur nga ku kenn jurul, kenn am ti ko, kenn la woon képp te Yàlla jox la ko. Jur nga ku kenn amul, kenn am ti ko. Maami Sëriñ Basiro jur nga ku kenn amul, kenn am ti ko, kenn la woon képp te Yàlla jox la ko.
Mooy Cheikhul Xadim. Baay Basak Baara ami gën ak Cheikh Mbacke na Jaara sangoora ak sak farlu ak sak jagle, Yàlla def moo la ko may, yaa jagle. Ku kenn amul, kenn am ti ko. Soxna Jaara sangoora ak sak farlu ak sak jagle, Yàlla def moo la ko may, yaa jagle.